صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci beneen émission, ci émission yi nga xam ne nii moom lay baaxoo di ko def ci màggal gi, di ci dalal ay boroomi xam-xam, di ci waxtaane lu jëm ci njàngale Serigne Touba ak lu jëm ci màggaluk Touba ak lu jëm ci bépp xam-xam boo xam ne nii dinañ ko mën a jariñoo, lépp rek ngir santle Serigne Touba radiyallahu anhu sun borom subhaanahu wa taala, ci ni mu ko waxee ne saa yu koo xam ne nii sama mbég sa mbéga, bu bis bi agsee na ngeen ma ci santle Yàlla sun borom. Al Azhar Touba nag moom tànn tasaare xam-xam, santle ko Serigne Touba. Ki nga xam ne nag moom lañ àndal tey moo di Serigne Abdoul Ahad Mbacke, moom Serigne Hamsatu Mbacke, moom Serigne Abdoul Ahad. Ñu fas yéene ànd ak moom ci lu aju ci màggaluk Touba. Bala ñuy ñëw ci moom rek, ma di leen xamal ne ñi ngi ànd ak sunu sponsor spécial di Kool Touba, di compagnie boo xam ne nii fépp foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit kaneen. Am na sax mbokk mu woote woon depuis Angleterre di wax ne moom daf ko leerul lool, moo tax ma koy gën a leeral. Ni ngay duggee yomb na: boo duggee ci internet bi, tapé calltouba.com, boo da nga gis sign up, maanaam inscrire, nga inscrire, dugal sa crédit carte en toute sécurité. Da nga gis dinañ la di nga mën a jënd li nga bëgg a jënd lépp, da nga mën a jëndal sa famille. Te aussi bu ne boo nekkee ci réew moo xam ne mooy Amérique wala Canada, moom di nga mën a jëndal sa bopp, waaye di nga mën a jëndal kaneen. Waaye boo nekkul Amérique ak Canada moom doo jëndal sa bopp, waaye mën nga jëndal kaneen. Loolu tam mu leer loolu, ndax dafa woote wax ne daf ko bëgg a utiliser, waaye daf ko desee leer, moo tax ma koy encore di ko leeralaat. Di sant bu baax tam Góora Seck moomu, moom depuis Angleterre la nekk, waaye moom itam day topp Al Azhar toujours, mi ngi di ñu di woote ak lu di woote lu baree bari, di sant ak di ñu dolli ay xel ak xalaat. Ñu ngi koy sant de passage. Kon Serigne Abdoul Ahad, maa ngi lay bàyyi nga nuyu ak mbokki taalibe yi, ñu ñëw ci question yi nga xam ne tànnoon nañ ko ngir waxtaan ci màggal Touba.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye di nuyu itam Serigne Lamine mi nga xamante ni mi ngi amal ay liggéey yu am solo ci site bii di alazhartouba.com, ci di liggéeyal lislaam, di liggéeyal itam Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Abdoul Ahad. Kon léegi li ñuy question bu njëkk bi mooy loo gis dafa am sabab. Léegi bëggoon nañ nga andil ñu lan mooy sababu màggal, lan moo sabab Serigne Touba woote màggal gi ñu di ko màggal.
Waaw, bala ñoo wax sax leeral lan moo waral sababu màggal, mënta ñàkk ñi leeral wax lan mooy màggal ba pare. Ndax màggal bis la boo xam ni ñu bëree bëri umpale nañ ko, ndax dañoo jàpp ni benn ndaje la moo xam ne rek xëy na dañ ko santaane, ñëpp di ñëw rek, ñi jox leen, ñi lekk, ñi naan, ñi delluwaat, te demeewul noonu. Dafa am lu ko sabab. Waaye màggal dëgg-dëgg itam bis la boo xam ni Serigne Touba moo santoon ay taalibeem ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, saa yu bis bi ñëwatee, te mooy 18 fan ci weeru safar, nanga ko màggal. Maanaam nang ci loo ci man ci berneel nit nga def ko, commencé ko ci ginaar ba ci gileem. Mu ne xeebuma ci Ginaar, waaye yéemuma ci itam gileem. Waaye nag mu nekk bis boo xam ni fu ne la nit ñi di jóge ci biir Sénégal ak ci biti di ñëw ngir wuy si wooteeb Serigne Touba boobu. Waaye li ko sabab nag, wala sax léegi bala ñoo wax loolu itam, faaw ñu leeral itam ni léegi-léegi nga dégg nit ñi ay xeeti njuumte yoo xam ne dinañ koy faral def, ndax am na ñoo xam ne màggal gi jub si muy màggalu 18 safar bi, am na ñoo xam ne dañ naan mooy màggal gu ndaw gi, te fekk demeewul noonu. Màggal gu ndaw gi lañ koy wax, tuddee màggalu Daarul Xuddoos màggal gu mag gi, te fekk ni bu ñu xoolee màggal Touba moom moo njëkk màggal Daarul Xuddoos, ndax màggal Touba Serigne Touba moo ko njëkk a defal boppam. Bu dee màggal Daarul Xuddoos nag, ginnaaw ba mu fi jógee la ko Serigne Modou Moustapha commencé màggal, muy màggal Serigne bi biñ ko indee biir Touba. Te màggal googu xëy na sax nee nañ li waral ñu tuddi ko màggal gu mag moo di moom la njëkk a woote ci màggal Touba, maanaam Serigne Modou Moustapha màggal googu moom la njëkk a woote, nga xam ni moom màggal Touba dana ko woote. Waaye ginnaaw bi fi Serigne Modou Moustapha jógee itam, ci la Serigne Fallou ñëw wax Serigne Cheikh mu continuer màggal googu. Ci la nag Serigne Fallou doog a wootee màggal Touba biir Touba, ñu ko fay def see. Waaye lu mën di am rek mooy màggal gi moom mooy màggal gu mag gi, ndax moom lañ njëkk a def. Te Serigne Modou Moustapha itam li taxoon mu woote màggal Daarul Xuddoos moo di Serigne bi da ko cee sant, da ko santoon ni ko bu fi jógee na fexe ba indi ko Touba. Léegi loolee mu def ndam loolu, te it sëñ bi da ko cee digoon ay xéewal yoo xam ne su ko defee, su loolu amee dina ko ci am. Serigne Modou Moustapha ni xéewal yooyu kat bu ma sañoon maag ñëpp ñoo koy bokk. Loolu moo waral mu woo taalibe yi ñi ñëw Touba di ko fi daje. Boo gisee xutba bi mu njëkk a def sax, wala boog ci xutba yi mu def, am na bu mu ci def ni fal yakun haasal ijtimaa sanawiyan li nafsil aqaid wal maqasid, maanaam màggal gi te mooy màggalu Daarul Xuddoos gi, na taalibe yëpp ñëw daje si fii Touba ngir lan? Ngir ñaar yi, mooy ngir ñi mën a delluwaat taalibe yi ci Yàlla, wax leen li leen war seen diggante sunu boroom, santaane ñi ñu gën cee góorgóorlu, waaye itam waxaal leen itam li nga xamante ni moo war ci liggéeyal Serigne Touba yi, ci lu ñu war a joxe ak lépp lu ñu war a def rek, ñi mën leen ko cee leeralaale. Loolu moo sababoon dajale gi foofu. Waaye màggal gi moom mooy màggal gu mag gi. Màggal gi nag li ko sabab mooy Serigne Touba dafa wax ni mbooleem xéewal yi li nga xamante moom la doon sàkku ci bisu 18 ci la ko amee, ci safar, 18 ci weeru safar. Nee na mbooleem lu mu doon wër rek ci sunu borom, ci bis boobu la ko amee. Te it bis boobu mooy bis bi nga xamante ni ci la génne woon doon liggéey ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Niki noonu itam natt yi nga xamante ni moom la ko sun borom doon teg ci kawam, te dañoo wax ni dañ na sëñ bi sun borom da ko daan teg ay natt yoo xam ne bis bu ñëw rek bis boobu day gën a metti, natt yi day gën a metti. Te bisu safar itam bu ñëwee, mbooleem natt yi ñu ko tegoon ci at mi, ci bis yooyu yëpp dañ koy fulaat ba mu gën a yokkaat, ñu tegaat ko ko. Waaye benn bis nag ci 1900 ci la ñu ci 1924 wala boog lu jiitu loolu, nee nañ, wala sax benn bis daal la toog di xaar natt boobu, ndax ne wax nañ ni métti gi taxawaay taxoon na sëñ bi natt bi bu masaan ñëw da koy waajal. Benn bis mu toog ba ci yoor yoor gisul dara, Seydina Jibril ñëw xamal ko ni ko natt yi la suñ borom doon teg kat jeex na, natt yi jeex na. Te boobu daan ne ko nag léegi suñ borom ay xéewal la la koy weccale, te daan wax ko itam ni bis bi saa yu ñëwee xéewal yi itam daf koy gën a yokk, comme ni mu daan yokkee natt yi, xéewal yi itam daf koy gën a yokk ci bis. Loolu moo waral Serigne Touba daa di wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég, saa yu bis bi ñëwatee na nga ko màggal. Moom nag moo ko njëkk a màggalal boppam. Wax nañu sax màggal na ko lu toll ci 2 at ba 3 at doog a digal taalibe yi murid yëpp ñu màggal ko. Waaw, kon loolu mooy li nga xamante ni moom moo ko sabab.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad, tontu boobu leer na nañ li nga xam ne nii moo sabab màggalu Tuuba. Sun boroom bëgg jox Serigne Touba ay daraja yoo xam ne nii moom la ko dencal, Moo tax sëriñ bi bind ko wax ne sababu xaybatiya an Allaha arada an anaala minhu jaaha, daraja jooju moom la ko suñ borom faye. Ba mu wax ne sax fay googu bari na bari goo xam ne weer wu nekk day dolliku. Rabahiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaytu ribhi wa fi safar. Kon sëñ Abdou Lahad, jàll ci beneen point, mooy màggalu Tuuba kañ la sosu, maanaam kañ lañ ko tàmbalee màggal?
Waaw, loolu itam laaj la bu am solo, mooy kañ lañ màggal Tuuba, kañ la, man at la lañ ko tàmbali. Wax nañ ni sëriñ bi moom moo ko njëkk a commencé boppam, boo xam waaye booba moom santaane woon taalibe pour ñu def ko. Waaye daal ci 1340 hijriya, tolloog 1921 ci miladiya, at moomu ci la ñu wax ni Sëriñ Touba ci la woo Sëriñ Mawlaay Bousso, di doomi Sëriñ Mbàkke Bousso. Fekk dañ ko siyaare woon benn bëy, mu ne ko dama mu dem wecceeku ji ko. Sëriñ Mawlaay Bousso jël bëy wa dem ca séeréel ba, mu jox ko ni ko sëñ bi moomu yónni. Waaye bi mu ko waxee loolu, day mel ni séeréer bi sax moom gëmeewu ko. Ba mu gisee bëy wa gëmeewu ko, ndax dañu ko bëy wi kat daa boole ñaar, daa boole giir ak joox. Daan ni ko giir nag mooy maanaam bëy la woo xam dafa mën a jur te jur yi itam day jegalante. Joox mooy dafa bari soow. Daan ni ko yeewal ma foofu bëy wi, da nga dem ci gétt nga xool ca xar moo bëgg nga jël ko. Mu dem tànn xar, am xar, daal di ñëw indil ko sëñ bi. Bi mu ñëwee, sëñ bi sant ko itam ni ko mën na koo rendi. Ba mu ko rendee, sëñ bi sant ko mu def ko ñetti xaaj, séddale ko. Benn bi jàngkat yi xasiide yi la ñu wax, benn bi soxna yi la ko jox, beneen bi gan ñi. Waaye daal ci at moomu ci la wax, toll mi 1924, ci la wax ni saa yu ñëwatee rek ni ngeen ko màggal def ko. Léegi nag am na loo xam ne tam mat na itam ñi leeral ko, mooy démb rek boo buñ dégloo xibaar yi dinañ dégg ñi ni at mi mooy 119e édition. Loolu yaakaar naa buñ settantale loolu, yaakaar naa njuumte la, ndaxte màggal gi bi ko sëñ bi santaane ak léegi 1921 ak léegi matul loolu. Day mel ni ñoom dañoo commencé bi at mi 1913, 1913 mooy tolloog 1895, ci la mooy at mi sëñ Tuubaa jógee liggéey yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom day mel dañoo commencé boobu ba léegi. Bu fekkee da nga ko commencé foofu nag, da ngay juum, ndax màggal gi sëñ bi dem na tukki na, dem na ci géej gi ba ñëw doog koo santaane. Kon ñoom dañ ko commencé ci bi sëñ bi génn te demeewul noonu. Kon màggal gi 1921 la, te 1920 te it mënoo koo takk ci atum tubaab bi, baa du yomb bokk, ndax wat atum hijriye bi ak atum tubaab bi muy miladiye bi dañuy ëppante, ndax boo xoolee 2013 bi rek ñaari màggal Tuubaa am na ci. Kon li gën a wóor mooy bii mooy 91 édition bi, édition waaw, ci boo ko commencé ci 1940, ndax 1940 hijriya ci lañ ko commencé màggal gi ba 2013. Kon soit loolu mooy li wér. Kon loolu mooy at mi mu sosu, muy 1921 tolloog 1340 hijriya.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci leeral gu am solo googu. Loolu nga ci yokk, xam naa ne ñi nga xam ne ñooy gëstu ñoom it xam naa ne dinañ ci bàyyi xel, xoolaat ko bu baax, ndax loolu tam lu mat a xoolaat la. Kon ñu dem ci point bu am solo, mooy ginnaaw bi nga xam ne nii xamal nga ñu màggal Tuuba sabab bi, xamal ñu tam kañ la sosu, est-ce que mën nga ñoo xamal ban ahamiya la, maanaam importance su màggal ci bopp?
Waaw, màggal Tuuba moom ahamiya bi nga xamante ne amee na ko, maanaam njariñ la, importance bi mu amee, yaakaar naa yombuta takk, yombuta lim. Waaye xanaa dañ ci wax rek lenn ci li ñu xam, te buñ ci dee wax itam dañoo faaw ñu njëkkee ci côté diine bi, ndax buñ nee màggal Tuuba, kenn ku ne xam na ni munaasaba diine yi la, maanaam xeet bisu diine la, ndax bis la boo xam ni nit ñi dinañ delluwaat ci Yàlla sunu borom. Te kenn ku ne xam na ni buñ gisee bisi ajjuma yi ak bisi iid yi, yooyu yëpp li tax bokk na ci xikma bi nga xamante ne amee na ko mooy boole jullit ñi, delluwaat leen ci Yàlla, waar leen. Waaye ku xool màggal Tuubaa di nga xam ni li ajjuma yi def Bisu tabaski di ko def, bisu korite di ko def ak bisi diine yi, kenn ku ne xam ne loolu la màggal Tuubaa def, mooy delloowaat nit ñi ci Yàlla, soññiwaat leen ba ñëpp delloowaat ci Yàlla. Ndax itam jullit bi itam jamono ji ne day léeg-léeg day toll foo xam ni maanaam day aajowoo, maanaam seytaane mën na koo jàpp, seytaane mën na koo jàpp, ba tax na occasion la ci moom lu mel ni ajjuma wala tabaski wala lu mel ni màggal, su ko teewee yaakaar naa ne su ci jógee dina delluwaat xamaat lan mooy xamaat xama jàjjuwaat bu baax a baax. Ni ko noonu itam bu ñu xoolee li nga xamante ne diine daf koy santaane muy sant Yàlla, loolu lépp ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni da tudde bañ na ko ba màggal gi defulu ko boppam, maanaam da koo def bis boo xam ni dane na ngeen ma ci sant la Yàlla la wax, ngeen sant la ma ci Yàlla. Am na kuy wax sax ni wax nañ ni sax maanaam Sëñ Tuubaa bi mu santaane loolu nit ñi dañ ko tuddewaat tabaski, dañ ko tuddee tabaskiwaat. Sëñ bi nii déedéet, loolu suñ ko defee, su ngeen ko defee day nuri biddaa, daal koy tuddee màggal, mooy màggal Yàlla suñu borom. Te bu ñëwee ci Alxuraan nañ fekk ni muy wax ne wa man yu'azzim xurumatillah fa huwa xayrun la, maanaam ku màggal war ma Yàlla yi mooy teg Yàlla fa nga ko war a teg, màggal ko ne loolu moo gën. Nekk na itam dina wax ne uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, muy wax ak banu Israël, xéewal yi ma leen xéewale na ngeen ci sant. Waxaat fa ne ni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko xéewal yi ma lay xéewale na nga koy def. Kenn ku ne xam na ni bisu màggal lool la, maanaam bisu sant la. Buñ ne léegi nag bu fekkee ni dangaa bëgg a wax, mën nañoo wax ni sëñ bi itam ba mu koy wax lam ci gën a soññee mooy wàllum berneel gi. Kenn ku ne xam na ne berneel dafa am wàccuwaay bu am solo ci lislaam, ndax Alxuraan day xam ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun. Kuy berneel faaw nga génnee sa alal def ko, te Alxuraan nee na képp koo xam ne suñu borom fegal na ko ak nay ci bakkanam, nee na ñooñu ñooy ñi texe ñi, koo xam ne suñu borom fegal na ko ak nay. Nekk noonu itam dinañ gis ay aay yoo xam ne da ciy soññee di leen leelle, maanaam xool miskin yi ak fuqaraa yi ngeen leen di jox, di leen dimbali. Niki noonu itam bu ñu xoolee baatu dikru ak baatu shukru, taxaddus bi taxaddus bi ni'ma, mel na ne xaw nañoo am wuute. Bu fekkoon ne Alxuraan dafa yam ceeg uskuru ni'matiya, kon su boobaa mën nga nekk ci sa néeg, dégg nga, naan di sant Yàlla. Waaye dam ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, wax gi googu mooy na ñëpp xam ni yow mii kat defal naa la xéwal, nga jugal sant ma ci ba ñëpp xam ko. Te it dañuy wax ne wolof yi dañ naan nit bu la defalee teraanga te yow santoo ko, waxoo ko, nee nañ buy lim say noonu commencé ci kooka. Waaw, nit boo ko defalee xéewal waxu ko, santu ci xéewal ya, booy lim say noonu na nga commencé ci moom. Lii moo waral Serigne Touba jug ngir sant Yàlla ci bis bi, wooteel bi ñi sant la ko ci. Kon loolu ci day duggaat ci biir diine. Waaye buñ ñëwee itam ci côté social bi, dinañ gis ni itam lim ciy def ci njariñ kenn xamul nu mu toll. Ndax benn dina boolewaat julli ñi, dajal leen ci benn bërëb. Kenn ku ne xam na ni sax bu dee tabaski, kenn ku ne fa nga nekk ngay nekk nga defee ko fa, loolu am na solo. Waaye bu dee màggal Tuubaa day dajale nit ñi ci moo xam ak fu ñu mën di bokk, mazhab bu ñu mën a bokk, tariixa bu ñu mën a bokk, loolu daf leen di dajale, te dajale googu mën naa sabab ak bennoo ci biir jullit ñi. Te it boo xoolee kenn ku ne xam na ne sëriñ bi bi mu fi ñëw fekk na fi taasub ak taasub al madhabi wa taasub at taifi la fi fekk, te loolu lépp dafa fexe woon ba loolu jóg fi.
Loolu mooy lan?
Maanaam parparloo ci wàllum tariixa ak parparloo ci wàllum ngir. Masalan bu ñu ñëwee ci wàllum tariixa, Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa wax ni fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxiida sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Comme moom leeral na foofu ni mbooleem tariixa yi benn la, wirdu woo jël wirdu ko rek di nga egg ci Yàlla, ndax maanaam yëpp benn la. Kon loolu moom njëkk na ko fi dindi na fi loolu. Waaye itam waxaat daal ni ngir warmaal mu ni mashaayiq yi sayiduna al jilaani wa saasali maahu tijaani, mu ni samay sëriñ mooy si Ahmadu Tijaani ak Saazali ak Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Kon ñooñu ñëpp mu ñëw warmaal leen, màggal leen. Te loolu itam wax gi mu ko wax.
Loolu ngir wormaal leen ak ngir dindi ak teqale ko ci wàllum ngir moo war. Waaye Sëriñ Tuubaa sax kenn ku ne xam na ne moom benn wasila la am, muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga ko wax ni baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Nee na képp ko am xel li nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom mooy sama sëriñ, mooy sama wasila. Bu ñëwee itam ci côté mazhab bi, di nga gis kee bokk ci li fi amoon mooy boo bokkee ci mazhab maliki, kee bokk ci shafii, ngeen di dinganante. Waaye bu ñu xoolee Sëriñ Tuubaa itam, bu mu ñëwee dani a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Mu ni ñii ñëpp, muy imam Malik, muy Shafii, muy Hanbal, imam Hanbal ak Xanaf, ñu ñëpp samay royukaay lañ ma ci côté fiq bi, samay njiit lañ. Nga xam ne kon moom ñëpp la àndal, teqalul. Ni ko noonu itam, noonu mu defee noonu, noonu la ko santaane taalibe yi ci ñu def ko. Bañ na koy sax buy ñaanal jullit ñëpp lay ñaan, ñaanul ak njabootam kese wala ñi ko topp. Ndax dégg nga mu ne xafiisu sun ummata xayra mursali an alladina kafaru, sun ummata xayri mursali an alladina kafaru bir rusuli. Waaw, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wattu, sàmm xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñi nga xamante ne ñooy yéefari, ñooy noonu, duñ mën ci ñoom dara. Nga demaat fay mu ni wajjih li ummati nabii salla alayhi bi taslimi rabbun jalla ijabatan tuzahsihul aadaa ila siwahum sarmadan waddaa. Muy ñaan ba tey Yàlla soril jullit ñi noonu yi. Ni ko noonu boo demee ci Matlabul Fawzayni di nga gis ñaan gi muy ñaan ak di woote gi muy woote ak bennoo ci biir jullit ñi. Yematul foofu, mu ñëw ñaanal mbindeef yëpp. Ndax di nga dégg mu ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa haadiyan radaa. Nga xam ne foofu yéefar bi ak jullit bi ñëpp la ñaanal yërmande Yàlla. Loolu nag bu mu jaaxal kenn, ndax suñ borom dafa am ñaari tur yoo xam ne muy arrahman ak arrahim. Arrahman mooy yërmande Yàlla ji nga xamante ni ñëpp ñoo ci dugg, yéefar bi da ciy dugg, jullit bi da ciy dugg fii ci àdduna. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa jëfandikoo baatub Rahman boobu, muy irham boobu. Waaye bu dee rahim nag moom, ëllëg yamal xiyaam mooy jullit ñi nga xamante ni ñoo gëmoon Yàlla, ñoom rek ñoom ñoo koy jagoo. Waaye li ma bëgg a leeral foofu rek mooy màggal Tuubaa social, ci côté social bi mooy day dajale jullit ñi ci benn bërëb. Ci bii mooy moo xam ak nuñ mën cérémonie bi rek, di nga dégg ñi bu ñuy tudd ña fa teew, daanaka duñ bàyyi ñenn, ñëpp la ñuy wax ni ñu ngi fi. Te loolu lépp buñ ci sukkandikoo mën naa dem ba indi ak bennoo ci fii. Ni ko noonu itam bu ñu xoolee muxaadara bi nga xamante ne moom la Rawdu Rayaahin di def, ni ko noonu itam njariñ li mu am mooy xëccaat ni sëriñ si ak kilifa diine yi, ñi nga xamante ne dañoo wuute ay tariixa, boole leen ci benn bërëb, kenn ku ne mu jox la kàddu nga wax sa xalaat. Ni ko noonu yooyu lépp Màggal Tuubaa daf koy def. Waaye ni ko noonu itam boo ñëwee ci côté économique bi, foofu itam mën nañoo wax rek ni jamono ji nga xamante ni fii ci réew mi Sénégal, jamono ji nga xamante ni réew mi ci lay gën a doxee ci wàllum économique bi mooy jamonoy Màggal Tuubaa. Ndax wax nañ ni ci li ñu wax ni Mubaarak Lo moo ko wax, nee nañ sax moom nee na Màggal Tuubaa 3 fan yi muy buñ comme suba rek, maanaam buñ nee suba la màggal ak bisu màggal gi ak buñ màggalee ba ci suba ga, nee na li muy dépassé ci alal, li muy dundal, nee na loolu mën na ci réew mi mën na dépassé 6 weer. Loolu Mubaarak Lo moo ko wax. Kon nga xam ne kon Màggal Tuubaa li muy def ci wàllum économie, ni ko noonu boo gisee usines yi liñ ci njariñ liñ ciy jariñoo kenn xamul nu mu toll. Moo xam matelas bi, boo ñëwee ci usine glace yi, ñoom it liñ ci am lépp. Nga ñëw ci côté commerçant bi itam, ñoom it liñ ciy am. Nga ñëw ci côté élevage bi, liñ ciy jënd ci ay nag ak ay xar, dégg gileem, yooyu yëpp. Te kenn ku ne xam na ni nekk noonu boo ñëwee ci côté transport bi itam, ndax Touba fi mu nekk, bërëb bi mu nekkee moo tax dafa nekkee foo xam ni dafa soreek dëkk yi, dafa soreek dëkk yu bëree bëri. Te màggal su ñëwee ñëpp dañuy bàyyi seeni dëkk ñëw biir Touba. Te diggante boobu kon transport bi rek ñoom loolu liñ ci am, moo xam ci côté station yi la, gasoil bi ak essence bi, ñoom liñ ci am, nekk noonu itam borom oto yi itam liñ ci am. Kon màggal Touba daal moom bis la boo xam ni ñëpp ci gis seen bopp. Waaw, commerçant daal commencé ca ka ci gën a mag ba ki ci gën a suufe, ñoom ñëpp bisu màggal Touba ñoom ñoo ci gis njariñ li. Kon bala maa jaar rek ma njëkk ma leeral fii rek daal ni sant itam Màggal Tuubaa gi li tax bokk na ci xikma, bu ñëwee ci xikma, maanaam li tax njariñ li mooy di ngeen gis ay xew-xew yoo xam ni lu mel ni bisu tamxarit Karbala boobu nga xam ni bu ay jullit nekkee fee di ko feetu, yaa ngi gis yeneen jullit yoo xam ne ña nga fee di dóoru, di dóor seen yaram, muy chiites yi. Te loolu li ko waral, ñoom bis boobu daa tombeek Sayyiduna Xuseynu ci lañ ko rayoon, ba ñoom ñu ngi koy mettilu. Nekk noonu itam màggal Tuubaa gi, jàpp naa ne bu ko Sëñ Tuubaa santaanul woon, saa su ñëwee kon bisum naqar lay doon ci murid yi. Nekk noonu itam dinañ gis ay bayit yoo xam ne sëñ bi da ci wax ni suxiltu bi dukuri an tadakkuri maa qad jara bayni wa bayna al askari. Nee na sant yi may sant Yàlla moo waral li xewoon ci sama digganteeg al istimar français, tubaab yi, ma fàtte ko. Ni ki doon tam nee na kulliyati staxnat an istikaa'i wa kulli ma yajurru lil bukaa'i. Fa ne mu ni saxalani dikru ilahin qabila kulliyati an zikri madin min bala. Nee na tudd gi may tudd Yàlla ak di ko sant moo waral balaa yi nga xamante ni moo weesu ak coono yi nga xamante ni moom laa daan jànkonteel, yooyu yëpp ma fàtte ko ci sant Yàlla. Kon màggal Tuubaa bis la boo xam ni sëñ bi woote gi mu ko woote njariñ la lu bëree bëri, ndax bu ko woote woon rek kenn ku ne xam ne bis bi ci lañ ko génne woon. Su ko woote woon rek bu egsee murid yi mën nañ koy naqarlu ba di ci def leneen lu bokk, te su boobaa kon it njariñ li nga xamante ne mën na ko jur réew mi kon subaa du am.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andil nga ñu ci importance su màggal. Mu mel ne njariñ li dafa bari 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 lool, waaye mën nañ ko résumé rek te ñu ne dajale mboolem jullit ñi ensemble, loolu rek mooy njariñ li ci jëkk. Mu door a dem nag ci njariñ li nga xam ne nii wàllu économie la ak wàllu social, yooyu yëpp di lu ama amam solo, nga indi ci leeral yu am solo. Moom ahamiya bi moom daa mel ne ku ko doon topp da nga ci wax a wax lu bari, ndax njariñul neen la lu amul benn lor, ndax Sëñ Tuubaa moom sa nafin bila darari, léppam njariñ la te sans lor. Kon loolu lu am solo la. Ñu dellu ci tomb bu am solo tam, muy ñu bari bu ñuy bëgg a màggal dañuy waaj ngir màggal si, dañ jël semaine wala 4 ba 3 fan di ko waaj. Ndax mën nga ñoo andil jullit bi wala murit bi nga xam ne nii am na fa si am na yéene màggal si, nan la war a waajee màggal googu?
Waaw, loolu itam lu am solo la, muy nan lañu war a waajalee màggal. Màggal moom waajtaay yi ñu ngi ko war a commencé rek ci bu yoru safar duggee. Waajtaay préparé ko ci jàng alquran comme ni ko Sëñ Abdou Lahad daan santaane, jàng xasiida ak itam wut itam loo ci def ci bis bi. Ndax Sëñ Tuubaa li mu wax mooy xeebuma ci ginaar waaye yéebuma ci itam gileem. Kon nit ki lépp loo xam ne mën na ko cee def ci bis bi mu def ko ci jàng alquran, ci jàng xasiida ak ci alalam itam. Ndax itam berneel googu itam nañ xam ni moom moo ko sos. Liñ ci njëkk a def mu Sëñ Tuubaa lim ci njëkk santaane mooy berneel. Te kenn ku ne xam ne ni berneel comme niñ ko waxee léegi dafa am solo, ndaxte Sayyiduna Usmaan mas naa defar aw ñam wu am solo yónnee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kër Umu Salma. Bi mu ko tegalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko xoolee ni kan moo fi indi li, ñu ne ko Sayyiduna Usmaan moo ko fi yónnee. Dafa tàllal ay loxoom ñaan Yàlla ni ko Sayyiduna Usmaan mi ngi sàkku sa ngërëm kat, kon nag ma ko gërëmal. Kon loolu moom moo ci kii bi. Niki noonu itam ñi préparé ko itam ci xam ni dëkk bi ñu jëm si te mooy Touba, dëkk la boo xam ni dëkk la bu sell. Niki noonu itam kuy ñëw war ngaa fexe, moo xam da ngay jaay, nga fexe ba lépp loo xam ne yaa ngi koy dugal ci biir dëkk bi mu nekk loo xam lu dëppook dëkk bi la. Te lu dëppook dëkk bi mooy lu dëppook lislaam. Xeeti njaay yi nga xam te lu mel ni balak wala pon ak sàngara ak yooyu yëpp nga xam ni dafa araam, wala xeeti yére yi nga xamante ni moom la jigéen ñi sol, ñi koy indi ci biir dëkk bi te ñi koy indi dugal ci biir dëkk bi, loolu itam ñi commerçant yi bàyyi ci xel bu baax a baax. Niki noonu itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy journaliste yi itam, ñoom it war nañ joo bàyyi xel bu baax a baax ci jamonoy màggal ak bisu màggal, ndax ñoom dañuy jël seeni micro rek, waaye ñu romb rek jox la micro bi wax loola. Te léeg-léeg nga jox koo xam ni dina wax ba wax loo xam ni maanaam erreur la, nekkul loo xam ne lu ñu war a wax la. Wala dañu xool gars yi borom xaalis yi rek dem ci ak yëngal maan yi dem jox leen ñuy wax di tarare wax rek. Niki noonu yooyu tamit mat naa bàyyi xel. Niki noonu itam Ki nga xamante ne mooy màggal si, bu mu ñëw rek ni dafay ñëw rek ñu berneel ko, moom ci boppam war naa ñëw. Bu ñëwee mooy futteeku liggéey ci bis bi, préparé ngir ñëw. Bu ñëwee liggéey lu mu man, ndax bis bi kat ñun ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa la ñoo xam ni du caagi ni ñun ñi dëkkee Tuubaa rek ñun la war, ñoo war a berne, ñoo war def. Waaye yow mi dëkkee faneen, yow mi dëkkee Dakar wala Kaolack wala faneen, dangaa war a xam ni taalibe Sëriñ Tuubaa nga boo xam ni ndigal la Sëriñ Tuubaa waxoon ni lu waay man ci berneel ci rey na ko def. Yow dangaa war a fexe def loolu ba booy ñëw loo mën a indaale nga indaale ko, ba ñu ñëw rek yem ci, ndax ba ñu ñëw rek yem ci ñu lay berneel, wala nga ñëw toog ba màggal gi jeex nga delluwaat. Niki noonu itam moytu yenn yi nga xamante ni nit ñi dañ koy faral def ci xew-xew yi, nga xam ni dañ ci occasion waale ba mu nekk mawit, maanaam rendez-vous daal, rendez-vous pour caaxaan. Yooyu yëpp ñu moytu ko ci bis bi. Waaw, kon daal préparé mooy li ci njëkk rek mooy comme ni ko Sëriñ Fallu waxee ci discours am boobu, mooy berneel, jàng alquran, jàng xasiida ak def ay muxaadaraat, maanaam ay waxtaan comme ni ngeen koy defee ci waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, feeñalaat njàngalem Sëriñ Tuubaa ba ñëpp mën koo xam, ak leeral itam lan mooy màggal dëgg-dëgg.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad ci tomb bu am solo boobu. Xam naa di leen fàttali rek ne ñi ngi doon dalal Sëriñ Abdul Ahad Mbacke moom Sëriñ Amsatu Mbacke moom Cheikh Abdul Ahad ci tomb yu am solo yu aju ci màggal gi. Ñu tàmbalee woon ci sababu màggal gi, jaare ci kañ la màggal gi sosu ak importance bi nga xam ne ni màggal gi am na ko ak nit ki màggal si nan la war a préparer. Ñu agsi ci tomb bu mujj bi nag. Sëriñ Abdul Ahad, tontu li am na solo lool, leer na. Kon daal wax nga ñu ne kuy préparer màggal daal na ko préparer tàmbalee ko ci bu safar teroo. Bu safar teroo rek ne yëg ne moom mi ngi ci déjà, mi ngi ci biir màggal gi, donte 18 safar la màggal gi, waaye bu première safar rek nag commencé moom di bernde, di bernde. Bernde nag ñaar la: berndeel sa ruux ci jaamu Yàlla ak jàng xasiida ak jàng alxuraan ak bàyyi lépp yëpp caaxaan. Loolu mooy berndeel sa ruux. Berndeel tam sa yaram wala berndeel ci génne alal itam, loo mën a génne ci alal ngir waajale ko màggal gi, ci di ko jox ñeneen ñi ko aajowoo ak di ko dalale gan ñi ñëw, loolu tam lu am solo la. Kon ñu ngi la ci sant bu baax, di dellu ci tomb bi nga xam ne moom la ñuy mujjee, ndax xam naa li ñu amoon ci waxtu bariwut. Mooy ginnaaw bi nga xam ne nii andil nga ñu ni ñu war a waajale màggal gi ba màggal gi agsi nag. Léegi bu ñu agsee ci biir màggal gi, nan la ko murit bi war a dundale?
Dundal gi itam, loolu itam mat naa leeral itam. Daanaka sax xëy na mën naa bañ a sore li ñu doon wax sànq, mooy préparé gi, waaye am na wuute tuuti rek. Mooy nañ ña xam ne màggal itam li ci ëpp solo ci bisu màggal gi mooy yor-yor bi, moom moo ci ëpp solo, ndax da ci am bis bu ci ne, moo xam tabaski la, moo xam korite la, ba ci koor sax, daf ci am heure yoo xam ni moom moo ci ëpp solo. Nekk noonu màggal Tuubaa itam heure bi ci ëpp solo mooy yor-yor bi, ndax Serigne Touba ba muy rey xar moomu ci yor-yor la woon. Nekk noonu itam booba ca la ko santaane. Kon loolu bokk na ci ñi fexe ba jamono jooju heure boobu noonu lépp luñ mën a def am na ci jàng alquran, xasiida, lépp ñu def ko. Am na ñoo xam sax nee nañ ci heure boobu ñooñu ci lañu rey rendi seeni xar. Kon dundal gi mi ngi commencé ci fajaru màggal ba comme niñ ko baaxoo def rek ba ca guddi ga, waaye ñi gën cee fonk itam heure bi. Nekk noonu itam niñ koy dundalee mooy siyaare bërëb yi sell itam ci la makaan amaakini sell yi, ndax am na xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni xol day xumaat comme ni weñ gu ñu weñ di xumaate. Ñu ne ko Yonent bi lan moo koy saafara, lan moo koy dindi? Kon mu ni jàng alquran ak siyaare bërëb gaa ñu baax yi, siyaaratul xubur. Niki noonu itam kon kii màggal si na ko ñëw siyaare bërëb yi sell yi. Niki noonu itam mu moytu itam xuloo, ndax boo ñëwee itam di nga fekk ay ñoo xam ni dañ leen di teg ngir ñuy won nit ñi fi ñu war a jaar, ngir tanzim, ngir organiser mbir yi. Niki noonu itam képp koo xam ni gis nga ko muy liggéey, nga bëgg a dugg fii, mun la jaaral ne bul dugg fii, fii dañuy tere ko fi dugg, wala mun la wax la leneen, yow toppal loola, defal loola, waaye bu fa nekk di fa indi xuloo ci biir barab yi gaa yu baax yi.
Ndax loolu bokkul ci ay teggin. Kon màggal gi itam ki koy def war na cee sàmmoon teggin. Niki noonu itam ña xam ne itam dëkk bii di Touba, képp koo xam ne mën nga ko fee def si itam moom moo gën. Dëgg la, Serigne Touba sax moom santaane wooteewu ko woon. Sëñ Fallu moom moo ko njëkk a woote. Sëñ mag bi njaareem la ko daan defee. Nekk noonu itam Serigne Modou Moustapha njaareem la ko daan defee, waaye Sëñ Fallu moom moo ko woote. Kon képp koo xam ne itam mën ngaa ñëw it ci biir dëkk bi nga ñëw, ndax Touba dëkk la boo xam ni comme ni ko shaa'ir bu Mauritanie bi waxee rek, nee na ziyaaratu Touba mujibu nasri wa zafar liman zaaraha ahra isa zaara fi safar. Nee na ziyaara Touba, ñëw Touba day xëcc xéewal ak ndimbal. Mu ne rawatina nag boo ko siyaaree ci weeru safar. Te Serigne Touba dafa waxoon ni dëkk bi la tax mu fonk ko mooy ñaar la. Mooy ba ci njëkk mooy ba mu koy bëgg di ko wut, ba mu ko gisee, maanaam dëkk la boo xam ne gaa ñu baax ñépp dañ ko doon xëccoo ci di ko ñaan Yàlla sun borom. Sun borom nag bëggut a jël rek kenn rek jox ko ko. Mu daan ni léegi day bàyyi kon suuf si mu tànnal boppam ku mu bëgg. Bañ ko ko waxee mu ni mu tànn Sëñ Tuubaa. Kon loolu bokk na ci li tax sëñ bi fonk ko. Ñaari bi tam bind na itam wax ni dëkk bi li tax mu fonk ko itam mooy ba mu koy sanc daf ci am yéene ngir mu nekk dëkkub jaamu Yàlla, ngir mu nekk dëkk boo xam ni dëkk bu lu baax la, maanaam du nekk dëkk sanc ko ngir commerce wala ngir bay wala leneen. Ak donte itam dinañ ko gis muy ñaan ay xéewal wàcc ci dëkk bi, waaye loolu moom mooy base bi. Nekk noonu itam kon ku ko fi mën a def see dundale ko fii ci dëkk bi, loolu moom moo ëpp xéewal, ndax Sëñ Fallu moom moo ko woote woon, te ba mu ko wootee ba léegi gisaatuñ beneen xalifa bu fi ñëw annulé woote boobu, ni terewaat woote boobu. Niki noonu itam bokk na ci niñ ko war a dundalee moo di wala boog comme li ma fàtte, li ma bëggoon a wax rek mooy ci tedd nga ci tedd nga ci màggug dëkk bi. Am na benn naaru mu bu ni ardun ala kullil bilaadi xawat ulan fa atil bukuran naxwaha wa bukura. Nee na suuf la soo xam ni mbooleem dëkk yi moo ci gën a tedd, moo ci gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ni maa in biha aybun siwa naylil ula yatuunaha al mamula wal matluba. Mu ni dëkk la boo xam ne ayib amu fa, maanaam dëkkub xéewal la boo xam ne yow boo fa ñëwee ay may rek nga fay jële ak ay xéewal. Bu ko defee kon bala maa jeexal rek ci tomb boobu, loolu mooy li ma bëggoon a wax, waaye ma bëgg koo tëjee rek ci bu fekkee ndi ngeen ma ko may, mooy benn naaru mauritanien bu woyoon ay way, te mooy Abdullahi Assalaam ibnu Hanbal. Mu doon wax ci wàllum maanaam gàddaay, mooy génne ci sa dëkk dem feneen, ci bu dee ci gaa yu baax yi la. Mu ni fa kam xurbatin alat li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila raxati safri. Mu ni ñaata ci ay tuumuranke, ñaata ci ay nit ñoo gàddaay génn ko seen dëkk dem faneen. Mu ni waaye loolu lan la leen jural? Mu ni maanaam ñu bëree bëri ci gaa yu baax yi kat, génn gi ñuy génn di tukki bàyyi ko seeni réew ngir ñu génn leen wala ñu xatal leen, nee na loolu day walbati ku nekk xéewal ci ñoom. Mu commencé di lim daal ni abuna xalilullahi naala bi hijrihi li awtaanihi ma naala min taalidil faxri. Mu ne bu ñu xoolee sunu baay Ibrahim, moom ndam lu rëy la mu amoon ak xéewal yi am te ne am na ko dëkkam, am na ko itam, mi ngi ko amee ci bi mu gàddaay génn dem. Niki noonu itam mu ni wa Muusa kalimullahi naajaahu rabbahu wa qad nabada al awtaana min ziddati suuri. Mu ne bu ñu xoolee itam Seydina Ibrahim moom diyaal nag Yàlla sunu borom, te loolu kon xam ne ne Seydina Muusa lu mu yàgg bëgg la wax ak sunu borom. Mu ne loolee kañ la ko am? Mooy ba mu génnee dem, loolee ca la ko am. Mu ni itam waxaasa xabibullahi taaha nabiyuna bi hijratihi qad naa la nasran ala nasri. Muy noonu ni ki tam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gañe gi mu am, nasrullahi wal fathu googu mu am te alxuraan di ko wax, nee na kañ la ko am? Mooy bi mu bàyyi ko Màkka génn gàddaay dem. Mu ne mu wax itam wa haasal imaamu tuubawiyu xadimuhu bi xaybatihi dallat lahu satwatul kufri. Nekk noonu mu ne Sëñ Tuubaa itam génn gi mu génnoon dëkkam génn, nee na loolu ci la ko Yàlla defalee ndimbal itam bam gañe ay noonam. Kon foofu dafa doon wax rek maanaam hijra muy gàddaay, njariñ li nga xamante ni am na ko, te kenn ku ne xam ne itam bis bi kon mooy muy 18 fan moom ci la sëñ bi génne woon. Ñun taalibe yi Mbooleem lu ñu am rek ci lañ ko amee, ndax Sëriñ Tuubaa sax wax na ni yéen ñi nga xamante ne aju ngeen ci man, bu ngeen ajuwul woon ci man di ngeen tàbbi sawara donte ab diir la. Mas naa wax itam ni bis bii du ma ni moo gën ci yéen, du ma ni moo gën tabaski, waaye moo gën ci yéen tabaski. Te loolu mooy li wér, ndax ñun kon xéewal mbooleem lu ñu am rek ci bis boobu lañ ko am, kon war nañ koo gën a fonk, gën koo màggal, te sàmmonte ceeg teggin yi. Kon loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko ci rek. Lépp loo ci xam ne itam dëng na, ñi xam ne ci ñun la, waaye li ñu bëggoon rek mooy rafetal. Wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Seex mu Seex Sëriñ Abdul Ahad ci waxtaan wu am solo woowu. Jàngatal nga ñu rek sabab bi nga xam ne ni moo taxoon sëñ bi génn, ne sababu xaybatiya an Allaha arada an anala minhu jaaha. Sabab bi taxoon mu génn mooy suñ borom moo ko bëggaloon ay daraja ba tax mu sabab mu génn. Bi mu sababee mu génn itam, la mu bëggoon ci daraja yépp mu jox ko ko, ba tax mu may ko may koo xam ne nii bari na bari koo xam ne nii sëñ bi gis na ne moom lottu na ci sax ci sant ko, tax mu woo mboolem jullit ñi, rawatina mbokki taalibe yi, ne saa yu bis bi mu génnee ñëwoon nañu ko ko santle boromam, ndax bind na ne xibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi, may yi ma Yàlla may lott naa ci man koo sant na mu waree dëgg-dëgg. Nash abi itam andil nga ñu ko kañ la sosu, maanaam bi at mi nga xam ne ci lañ ko njëkk a màggale, muy 1921. Importance bi mu am itam lëkkale nga ko ak bisi diine yi. Bisi diine yépp seen njariñ mooy dañuy dajale nit ñi ci ak jaamu Yàlla. Nga xam ne moment bi ñuy dajale kenn du fa mooy Yàlla. Mi ngi mel ni kenn amul intention ñëw Touba, wala boog lu néew a néew la ngir mooy si Yàlla. Képp ku fi ñëw rek da ngaa ñëw ngir jaamu si Yàlla. Kon mboolem ñi fi daje, donte 1 million personne la, da ngay xam ne 1 million personne boobu wala 2 millions personnes yooyu yëpp seen yéene mooy jaamu Yàlla. Loolu tam lu am solo la loo xam ne nii damaa jëlee la muy jariñ ca wàllu économie ak wàllu social ak wàllu dimbalante ba ca biir ak yeneen ak yeneen. Waaye jëmmi dajaloo fi ay fan yoo xam ne nii seen intention mooy jaamu Yàlla rek, loolu lu ama am solo la. Niñ ko war a waajal itam andil nga ñu ko ci ne nit ki war naa ju murit bi war naa tàmbali bu safar teroo rek mu tàmbali di ko waajalal boppam, di ko waajal, waa di ko waajale ci berndeel xolam room, ci andi ay di jàng alxuraan, di jàng xasiida, di def lu baax, waaye tam di ko berndeel la tam ci di bernde, di joxe ak di lele. Bi nga dikkee ci dundal gi itam, wax nga ne maanaam bis bi yëpp la, waaye heure bi nga xam ne moo ci gën a spécifique mooy yoor-yoor gi. Waaw, ko defee ñu xam ne tam yoor-yoor gi mooy heure bi nga xam ne nii ci la sëñ bi génne woon këram. Bu ko defee loolu tam ñu koy bàyyi xel, waaye ñu jàpp ne rek bis bépp la. Ba pare nag teggin yi nga xam ne nii moom la war a àndal yépp ci jëflanteeg nit ñi ak siyaar yi ak yépp, ñu ànd ak ay teggin, ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Bi nga dikkee tam ci mujj gi bi ngay tëj, andil nga ñu importance bi nga xam ne nii moom la génn sam réew am, ba joxe ci ay tegtal yu bari ci ay yonente yoo xam ne nii lañ am daraja yay am ci Yàlla, laata ñu koy am dañoo génn seenum réew dem faneen, suñu borom doog leen koo jox. Boole ci Sëriñ Touba moom itam nga xam ne nii lim bëggoon ci boromam bi mu koy amit moom it dafa génn doog koo am. Mu mel ne kon lii itam day dellu ci sababu xaybati an Allah. Kon Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax ci teew gi nga teew ak sa disponibilité yëpp, di la ñaanal suñu borom yokk sa xam-xam, may la wér-gi-yaram ba li nga bëgg ci xam-xam lépp suñu borom gën la koo jox, li nga yéene ci lislaam itam suñu borom may la ko ci barke Serigne Touba. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi dellu rek di leen sant bu baax, di sant ñi nga xam ne ni ñoo nekkoon ci xarala gi, Serigne Thierno ak Serigne Chouaïbou Mar. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar.